Bismillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu muy leeru jigéen joo xam ne boroom këram ab moodu moodu la. Yàlla Yàlla sàmmal ñu mboolem moodu moodu yi, rawatina jamono ji nga xam ne metti na lool, ndax daanaka ñu bare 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 dañoo toog rek liggéey ñu. Yàlla Yàlla taxawu leen, ndax ñoom kat dëgg ñu yàgg a taxawu réew mi la, réew mi lañu nag, ñu yàgg suturaal njaboot gi. Kon kooku ab moodu moodu la ci misaal, mu ñibbisi xëy na joteeg soxnaam, sëy ak moom, bam delloo nag toog na 3 at yu teg, maanaam daal am na 4 at. Ba muy waaj a ñëwaat nag soxna sa daal di am doom. Ñuy leer ndax doom jooju ci lislaam boroom kër bi la ñuy jàpp ne moo ko jur, wala boog dañuy jàpp ne kon ndaw si da koo amee feneen. Waa doom ji de amut benn problème ci lislaam. Lislaam moom day jàpp ne jëkkër jee ko jur. Loolu sariya nangu na ko, xam-xamu docteur it nangu na ko, ñaar yépp am na. Dafa nag nekk loo lu xaw a raar, te nit ñi moom lu xaw a raar rek dana leen xaw a jaaxal. Waaye ëmb mën naa dem ba mat 5 at sax. Boo jàng téere boroom xam-xam yi danga ko ciy gis. Aha. Sénégal gi maa ngi fàttali ko rek bu yeggut xeetu émission yi di am ci rajo yi, ngir bëgg lu gën a leer ñu tudd ko rek, mooy émission bi ñuy tuddee Tës, Ahmed Aïdara di ko def. Maa ngi fàttali ko jamono yi mu noonu doo ko tàmbali, am na jigéen joo xam ne biir bi dafa daan rëy lool, waaye daal daa toog lu yàgg yàgg ba mu defoon ëmb la moom ndaw si, mu dem ba diir bi nga xam ne ci la ëmb daa mat weesu ba weesuwaat ba weesuwaat te amul doom. Bañ tàmbali doon ci jaaxle, doon woote fu ñu woote fa, waaye bañ ca tegee ab diir bu xaw a yàgg nee ñu daa mujj am doom, ndekete ab ëmb rek la woon. Kon yooyu day faral di am. Moo tax nañ wattandiku di tuuma. Tuuma dafa moo tax lislaam ku mën a sàmm deru doomu aadama la. Gis nga bala ñoo tuumaal kenn njaalo danañ andi, ndax lu ne daa mën a am, phénomène day am, phénomène day am. Bu dee Sénégal nag dañuy gaaw a tuumaal lool, ah moom loolu da mënta nekk, waaw mënta nekk moom da xam naa da doon taxawaalu nangam. Suñu imaam bii di al imaamu Malik nettali nañu ne yaayam ëmb na ko 3 at. Al imaam Malik menn rahimahullahu taala wa radiya anhu, boo demee ci seen tarjama yi ñu koy defal ci téere borom xam-xam yi, ne ñu yaayam ëmb na ko 3 at. Kon nag loola du kiimaan, maanaam garib la, waaye lu mën a am la. Kon jëkkër ji na wattandiku tuumaal soxna soosee njaalo wala dara, déedéet, loolu lu mën a nekk la ci lislaam. Comme aqsa mudda, aqsal mudda, wala boog aqsa muddatil haml, diir bi gën a gudd ci bu jigéen mën a kii, nee nañ mën naa dem ba 3 at, ab ëmb mën na ko mat. Ñu bàyyi ci xel, ay phénomène lay doon, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa bëgg a julli, bëgg a tuur ndox. Ah, kooka lañ ko sant te moo gën ci wér gu yaramam mooy na dem tuuri ndox, na dem tuuri ndox, ndax Yàlla deesu ko jaamu ci ak yàkkamti farax farax. Yonent bi alayhi salaatu salaam sax gis nga lim wax, bu ngeen di dem ca julli ga fa tuuha bi sakina, na ngeen julli ci ak dal. Te xam nga ki bëgg a tuur ndox du mën a julli ak dal, fu mu toll rek day yëngatu ngir bëgg a yàkkamti. Ñaareel ba loolu mën naa tax du julli nam war a jullee, du xalaat nam war a xalaatee. Kon julli daal ak teey bi sakinatin wa waqaar lañ ci santaane. Kon kooka na dem tuuri ndox. Bu fekkee daa dëgër bopp nag tuurul ndox, ah su boobaa bu jullee ñu xool rek, bu fekkee julli ga defee na ko nañ ko santaane, kon ñu ne julli ga baax na. Waaye nag laa dara wala diraara, sariya day tere nit di lor boppam. Te loolu war a tuur ndox di moo tuur ndox, loolu day indi xeetu feebar yooyu ñu tuddee prostate, nga xam ne nit ki mën na koo jural muy jekki-jekki di tuur ndox te du ko tey, wala boo ko raakol bi war a tuur saw mi day dem ba day néew doole, nga xam day jekkee di bàyyeendiku. Maanaam nga gis ay mag yoo xam ne loolu day nekk seen tawat, xel na Yàlla saafara leen. Kon kooku moom na dem tuuri ndox, bu noppee jàpp. Day njóobee ni ragal ndox nag, xam naa rawatina sedd bi, ñoom ñooy def loolu, ñoom ñooy def loolu, ñooy mel na ku tëj saw bi ngir bëgg gaaw julli rek. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ku génn àdduna bayiwu fi lu dul benn doom wala jenn doom, waaye doom ji da ko amewutoon ci yoon. Waaw, loolu moom tontu li leer na. Loolu li muy tekki rek mooy kon kooka doom jooju moom du ko donn. Doomi njaalo doonte boroom xam-xam yi masala xilaafiya la, am na tuuti werante, Ndax doomi njaaloo dana donn? Am nañu ko nangu, waaye la gën a wér ak la xadiise gën a wane, li gën a sukkandikoo mooy doomu njaaloo du donn, ndax moom yaayam dafa dañ ko moom dafa judduwul ci yoon, dafa juddul ci yoon, moo tax du donn baayam incha allahu rabbi. Wala ba kooku ñuy ndax sariya daa nanguwut aslan sax ne kooku baayam la. Maanaam ba mën naa nekk baayam moo ko jur nii, waaye sariya ci yoon, maanaam sëy ba bañ koy takk, sariya moom séedewu ko, te lu mu séedewul nag ba ko bëgg koo confirmer. Mi ngi mel ni yow nga jekki-jekki ñu indi la benn waaye ne la kii moo ko jur, est-ce que mën nga koo seede? Déedéet. Waaye bu fekkoon ne kat da ngaa fekk ba muy judd, wala da ngaa fekk ba ñuy takk sëy ba, ah nga gis ñoom ñaar ñu dëkk ba mu yàgg, nga gis ndaw sa ëmb, mu yàgg nga gis mu am doom, su baa kat da nga ca mat seede. Kon sariya mënta seede ne kii moo ko jur, loolu kese la. Su boobaa nag kon moom du mën a seede ne kii mooy baayam incha allah. Kon ko doom kookee moom du ko donn, wallahu aalam. Yu mel noonu nag, nit ki bu faatoo fekk am alal, alalam amul ko ko war a donn, wala alal ji am na ko war a doon waaye kooko du jeexal alal, yooyu am na ay àtte yu ci war, lu mel ne ay radd ci la bokk ci wàllu miraas, ak lu mel ni ñu xool ña nga xam ne daawuñ donn te bokk ci buumu ndey ya, ak lu mel ne baytil maal. Baytil maal daanaka léegi amatut. Kon daal di alal jooju dañuy jàpp ne mboolem jullit ñëpp ñoo ko bokk, ñu dugal ko foo xam ne jullit ñëpp danañ ci mën a jariñu. Wala boog bu dee am na mbokk yu ko jege yoo xam ne daawuñ donn, ni ki mbokk ci wàllu ndey la ñuy doon, su boobaa kon ñu jox séddale ko ñooñu rek, bu ñu koy jox ak séddale nag lay doon, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj alal joo xam ne social la, alal joo xam ne social la, maanaam mbooloo ñoo ne dañoo bëgg kat def lu mel ne daayira wala association boo xam ne dañuy teg ku nekk joxe dara, ñu di ci dimbalante suñu biir, wala boog ñu di ci dimbale ñi ñàkk. Masala ñu ne kenn ku nekk na joxe 10,000, na joxe 5000, ñu ñëpp ñu joxe ko. Muy laaj alal jooji ndax asaka da ciy war, ak bu fekkoon ne dañ cee dem bay, nekk dañoo bëgg mu yokk, ñu dem bay ca, ndax asaka dana ca war. Wax ji gën a wóor mooy loolu asaka du ci war. Ndax lan? Ndax asaka dañuy wax ne dañuy xam alal ji ku ko moom, te alal ji daa mel ne xamuñu ko ko moom. Maanaam kii génne asaka dañuy xam ne diw mooy génne asaka, Alioune Badara mooy génne asaka, waaye alal ji mënuñoo wax ne alal ji diwoo ko moom, dañaa alali fondation rek la. Bu dee ñi ko joxe woon moom, ñoom moomatuñ ko, ndax ñoom bañ ko xasee ba joxe ngir Yàlla, ne ku nekk man ba may génne maa génne joxe ngir Yàlla, nga ne alal ji man du dellusiwaat ci man, dama koy joxe ngir ñu di ko dimbale way ñàkk ñi, kon way ñàkk ñi ñoo ko moom. Su boobaa nag loola mëneesu cee génne asaka incha allah, wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu riba banque, maanaam boo dénkaanee sa alal ci banque, intérêt bañ lay tegal ndax dagan na. Loolu moom ñëpp xam nañ ne dëgganut. Loolu moom même ñi jëngut léegi yeewu nañ ci, xam nañ ne dëgganut. Xanaa bakkan ak topp alali àdduna, alali àdduna jërut loolu. Ñuy bàyyiloo xel ne banque boo fa dénkaanee sa alal ñu lay tegal rek, dafa daa fekk mu neex la, maanaam yow yaa koy signé, yaa koy signé. Nekkoon da ngay dénkaane rek, déedéet. Xeetu compte yi dafa bari, compte épargne yi ak compte commercial yi ak nangam, boo àggee dañ lay leeral. Banque bet moo la koy proposé, ah sa 3 millions yi wala sa 500 millions yi wala sa nangam, bu fekkee mën nga ñu ko bàyyi diirub nangam, kon weer wu nekk wala bés bu nekk danañ teg nga d'accord. Kon yow yaa d'accord a lekk riba, yaa d'accord ñu tegal la riba. Su boobaa moom bàkkaar dugg na, moo xam lekk nga ko wala lekkoo ko, bàkkaar la fait que yow d'accord nga ci ñu jëflante yow riba boobu rek, riba moom daan nay am ca saasa. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon bul siñanteeg banque bi loo xam ne day tax ñu lay tegal intérêt, ndax yaa koy signé, duñ jekki-jekki jox la ko. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu banque yi nga xam ne banque riba ribawiya lañu, mooy banque yi nga xam ne dañuy jëfandikoo riba, te mooy banque tubaab yi daanaka yépp rek. Banque yooyu jullit bi lay tax mu sañ faa ubbi compte di fa denc alalam sax, nga ne doonte tegaluñ ko dara, day fekk mu ñàkk pexe. Waaye bu fekkee am nga pexe ba noppi nga def ko, loola ba tey yaa ngi leen a jàppale ci lu bon, ndax jullit ñëpp buñ maase woon ne banque bu riba duñ ci denc suñu alal, subaa defe naa banque bi léegi mu soppi wala boog mu daanu. Kon jullit ñi ñooy dundal banque riba yi, même buñ la tegalu dara sax loolu dëgganut. Ndax kon faaw da nga dem ci banque islamique wala banque boo xam ne muy jëfandikoo dagan na rek incha allah. Bu fekkee nag nit ki moom def na ko ba noppi, banque bi tegal nañ ko intérêt ba noppi, kon bu mu ko bàyyi ci banque bi, na ko jël alal yañ koy jox, bu mu ko bàyyi, donte xam ne def na lu dëgganut, loola na ko tuub, waaye jëmmi alal ja nag na ko jël. Bu ko jëlee nag mu fexe ba denc ko fenn, maanaam mu fexe ba def ko foo xam ne dana jariñ ay doomu aadama, ni ki tëli bu ñuy defar wala teen bu ñu war a gas.
Wala kees goo xam dañ ko def ngir di ci dimbale ñi bëgg a fajo te amuñ fuñ fajo, wala kërug jirim yi, kër goo xam dañ faa dajal ndeysaan ñi nga xam ne seen waajur dañ leen a sànni, wala seen yaay dañoo néew, wala ñu mel noonu, na ko dugal foofa. Incha Allah na fexe daal ba génne ko ci loxoom, fexe ba mu génn. Loolu sax du nekk anamu saraxe sax, waaye day fexe ba mu génn ci loxoom rek, te mu tuub nag lam njëkkoon a def, te fexe ba loolu bañ amati. Waaye am kantaan nag bis nga di ko def, donte lekk ko sax, waaye jëmmi def gi rek loola bàkkaar la, mat na bàyyi xel. Wallahu aalam.